Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñuy jéggalu ba tey rek ci son bi nga xam ni am na ñuy wax ni suufe na. Effectivement, seetlu naa ko bu mujj wala bi ko jiitu, waaye mbir yee ni demee ba tey rek. Wax dëgg Yàlla, laaye woon nañu biir ci ay casque yu am solo yoo xam ni yi bi ñu ko doon jëfandikoo mel na na amoon nag soppiku, waaye Yàlla dogal casque am tuuti jafe-jafe. Bu ko defee, incha Allahu, ñu ngi jéem a góorgóorlu di yëkkati kàddu gi, waaye itamit di lijjanti nu ñu mën a amee casque bu baax a baax a baax boo xam ne bii dana matale loolu. Di leen soññ rek ci ngeen gën di aimer vidéo yi, di ko partager, itam di jéem a abonné ci chaîne bi, incha Allah. Ñu ngi leen di soññi tamit ci liggéeyu daara ji nga xam ni sumb nañ ko ba jotoon leen ko won ci vidéo yi weesu. Koo xam ni kii rek am nga ci sa yéene, nga fexe ko àggale, incha Allah. Su ko defee, ñu dal di ñëw ci suñu waxtaanu tey. Bala ñoo tàmbalee faram-fàcce nag, ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi ba noppi, ñu soog a ñëw ci waxtaan wi.
Macky Sall moom dadul bokk ci sax 2024 bay day gagné wala ñàkk gagné. Troisième mandat moom xalaatu ko. Gars yi sanctionné nañ ko, cravaché nañ ko. Dama ni man businessman laa fii, gis nañ lu fi xew, gis nañu Cheikh Yérim Seck sama LCP. Man sama intérêt laay liggéey, la ma ciy lijjanti lijjanti naa si nga seen ginnaaw kër gi foofu ci côté géej, jox nañ ma fa ngandim terrain, yor naa samay kayit, yor sama lépp. Man je suis un businessman, lijjantiwu ma leneen. Voilà, yoruma seen carte APR uma APR tuma, dew ma seen meeting, dew ma seen am. Non, kay ma la nag, gis nga Sénégalais dañoo mer. Et puis jamono ji réseaux sociaux la ñuy gagné, te Sonko dafa miine réseaux sociaux yi, ndaxte jeunes yi ñoo yor réseaux sociaux yi, maire yi di ci kekkantoo, di ci fo. APR loolu moo leen rey. Man ñii laay liggéey ak ñoom de, man encaissé naa sama xaalis yàgg na. Xam nga moo tax parfois su ngeen yoon nan APR la du APR, ma ne ndeysaan comprendre duñu, xamuñu si ban business ak ban logique sax laa dugg. Parce que dama doon nekk gars yi liggéey noppi bàyyi leen kër ci kër, amul benn njëriñ, kenn si ñoom ko rew ci. Moo tax ba ma ciy duggaat nii di defar ay journal di wax, dama leen ne lii am laa ciy def par la force, fëggaat buntu yi. Gis nga dama ci waxtaan ak benn kër, mu ne ma Tange, gis nga réew bi soo ci bëggee dox, il faut faire avec les grands et parler dans la politique. Léegi nag politique bi, tànk yaa ngi toog jàpp sa jaambur Yàlla, dañu naan kii, mais tànk yaa ngi commencé wax, ñoom ñoo lay ragal benn par benn benn, ñoom ñoo lay wool seen bopp, te seen intérêt moo leen yëkkati. Yow it xoolal sa intérêt. Keroog xam maa ngi lay naan Bougazelli bi nga ma woo, dama foog nga jàppale ma, man pare naa lépp loo bëgg, mën na loo wa laaj mën naa la ko jox. Kooku da ngay dem jël li ngay jël, su amee benn wax nga waxal ko ko, romb fële, bàyyi gars yi di saaga wala di expliquer. Su ci paree moo xam, su ci parewul moo xam, parce que décidé woo. Cheikh Yérim Seck noonu la def ba nekk fi millionnaire de, yor fi ay këram yu dul jeex. Donc nag luñ ko saaga saaga, mi ngi ak sutura, mi ngi ak terangam, yor ay këram, yor ay bagaasam. Donc nag doo nekk ci milieu ba génn ci doo ci yor dara. Man sama bopp laay lijjanti. Ñoom moom dañoo def échec carrément, mooy sooy daanu cuune ngay doon. Macky moom lii moom dafa leeral carte bi 2024 da daal ay bagages am, ne toogi ndànk jàpp njaamuram. Waaw, la des nag ci fii ak 2024, ku ci mën a profité, loo ci mën a lekk nga lekk ci, jeex na tàkk. Waaw, mais ñoom pare nañ ci te commencé gisante gars yi la, te gars yi ñoo lay soxla. Kaay moo la gis nga ñun du ñun ñooy soxla pouvoir, ñoom seen bopp ñoom ñoo ñuy soxla, parce que ñun ay porteurs de voix la ñu, ñoom ñoo ñuy soxla. Man mosuma soxla waa APR, ñoom ñoo après ñoom ñooy gis sa influence, après ñooy ñëw ci yow. Mosuma leen gëm. Politique daal ngay xool sa intérêt, parce que ñoom ñëpp yem, gëmuma ci kenn. Dox ci seen main, yow nga xool sa intérêt, xool nooy fajee say soxla, tout simplement. Bañ mel ni Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, xeex ñi saaga sa ndey, def la lépp, amoo ci oto, amoo ci kër, amoo ci dara, di yor ay bor, di ñaan nit ñi ay 10 000 francs. Yooyu moom wax dëgg Yàlla mooy loolu. Man keroog bi ma envoyé message ne ma naa ko lebal 10 000 francs, waaye falam dafa jeex, dama naan ndeysaan politique bay bëgg a dee te mënoo am 10 000 francs. Fouta Tampi, ma ne ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bii nga xamante ni moo doon xeexal Macky Sall di yuuxu kerti kerti, ñiy saaga ndeyam kerti kerti, Non, jour ma tourné ak moom émission, mu génn, xam naa si la am problème courant, mu yónnee ma message. Premier jour boobu sax, jour boobu laa koy soog a gis. Jour boobu moo tax ma ne yow nit ki soo koy ñaan sax da ngay séq ak nit ki, waaye yow maa ngi soog a toog ak yow sur plateau, musuma la gis à part dégg la ci télé rajo. Moo lay wax ni que ñii ñoo perte ci politique, ñii ñoo perte ci APR.
Mbokk yi, dégg ngeen kàddu yooyu te yaakaar naa ne xàmme ngeen baat bi. Kooku di wax, maa ngi jéggalu bu baax, damay tàmbali am tuuti soj. Kooku di wax Tange Tandian la tudd, su ma juumul Daawuda la tudd, tudde boppam noonu. Li tax ñuy wax ci ay waxam nag, man jëmm ju mel noonu su ma amoon la ma gënal damay dund ba jóge fi, duma am ci moom lu may wax kàddu. Ndax am na ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Fan yii ci ginnaaw ngeen dégg ko mu yëkkati ay kàddu jëme ko sëñ Habib Sy, doomu Alaaji Abdu rahmatullah alayhi. Waxoon naa leen ko fi nag, man moom mënuma nekk avocat kenn te bëgguma koo nekk. Man Sénégal lay nekk avocat am. Cause askanu Sénégal moo ma yitteel, leneen yitteelu ma. Loolu mooy tax nag lu ci laal nag ci diine ji wala ci réew mi wala ci ngor gi duma ca moom sama bopp. Mu yëkkati kàddu yi wax ko benn par benn, daanaka laa ko jël. Xas na ko, jiiñ na ko fen, wax na ko daal kàddu yoo xam ne yii moom yu jéggi dayo. Nee na li tax mu wax ko ko mooy waxul ak kilifa diine, citoyen lay waxal. Citoyen lay waxal buy wax ci politique. Lu tax kon nga tànn ko moom rek seppi ko ci 17 millions sénégalais yi nga xam ni ñëpp ay citoyen lañu, nga tànn ko moom, citoyen yi 17 millions yépp ngi wax. Kon de Tange naroon ngaa sonn, ndax boo waree wuy waxi Habib Sy man Dabakh, wëlbatiku nag wuyiwaat sénégalais yépp yi nga xam ne dañuy ubbi seen gémmiñ di wax ci politique. Su dee citoyen bi dong nga tax ngay wax, déedéet, yemu wax moo la arrangé wul wala moo arrangé wul ñi la yebal ngay wax, ndax yow dañ lay yebal ngay wax. Loolu nag yaa ko waxal sa bopp léegi ci audio bii nga xam ni moom la nit ñi dégg. Incha allahu lien bi ñi ko déggul bu baax nañu ma ko def ci commentaire yi, incha allah danaa leen ko yónnee, nga xam ne da ngay mën a dem ci YouTube dégloo ko nopp bu baax a baax a baax ba xam kii kàddu yi mu wax ni mu yërëmtaloo. Nga xam ni xale yii nekk ci mbedd mi ñu leen di jox ay yat ak i jaasi ak i fital ñuy boom askan wi, moom ci làmmiñam la koy defee, moom Tange Tandian moom la koy jéemee. Kon yow ñaata xalifa di, ñaata kilifa yi ñuy wax kilifay diine ñoo fi wax lu jëm ci waxi politique te tuddoo leen? Xanaa danga leen a ñemewul, wala boog dafa am leneen lu la tax a jóg? Nee nga dafa wàcc àndam, moo tax ab citoyen buy wax ci waxi réewam nga ne dafa wàcc àndam, muy nitu diine, muy artiste, muy ku mu mën a doon buy wax ci xanaa Sénégal gii ñu bokk moom ko doone dafa wàcc àndam. Li nga xam ne daal moo fi nekk mooy loolu tubaab di wax mal intentionné. Yaa ngi ci sa liggéey nag it nag, ndax li nga wax lépp léegi mooy dara ñoru la ci lu dul sa poos bii.
Ndax ci biir même émission boobu nga def, dégg naa nga ciy wax ci jabaru Ousmane Sonko, waxal ko ñaari wax, mooy ndax xam nga, ndax dem nga fa? Mu ne demuma fa, demuma fa, xamuma fa. Te loolu dañ laa daal di tegal fi saasi waxi jabaru Ousmane Sonko ji. Moom nee na ñaari question la laaj jëkkëram, ndax xam nga ko? Mu ne xaw ma ko, xamuma ko. Boobu nag man la ma ko déggee woon ca jooje jamono mooy nga mel na rek koo xam ne kii da nga dikk ci benn épicerie, dugg fa, jënd la ngay jënd, génn ci biti. Ki la jaay, muy góor muy jigéen, dox ci mbedd mi romb di dem, am ku la ne ndax xam nga kële, te yow fa nga duggoon jënd léegi, looy wax? Xaw ma ko, xamuma ko, ndax dama dugg ci bitig bi jënd laa def, dem sama yoon. Su dee ci mbir mi noonu la yem, te defe naa ni bi ñu dawee 2 at dafa mel na mbir mi loolu la ñuy wax. Tribunal nag wax waxuma de, mooy xamu ko ci xam gi nga xam ni moom la waxoon, xawma ko. Jabar ne ko yaa ko def, mu ne ko defuma ko. Yow nga dikk wax leneen lu bokkul ak li jabaram wax, kon tu es mal intentionné. Yamoo ca nga génnee benn photo boo xam ni jabari Ousmane Sonko de cee musóoru. Musóor nag c'est la formule fii Sénégal. Musóor mooy formule suñuy yaay ak suñuy maam moom lañ daan def, di muur seen bopp, soo amee sokol teg ci kaw. Kon loolu boo génnee musóoru Ousmane Sonko ne du muuru, muy musóor photo boo xam ne mën naa am yàgg na ba tey, mbon nga ci jublu, waaye jubluwuloo ci lu rafet. Nit ñi nag dofuñu. Yow nag waroo wax waxi maandute. Maandute nee nga dafa am intérêt ci suuf, kon dangaa tàmm yow jëfi intérêt ci sa wax ji nga xam ne nag moom laa tegal nit ñi ñi dégg ko. Moo tax koo gis muy wax nga yaakaar ne intérêt la am. Ahankay, intérêt yi nit ñi ci jamono yii ñu toll mooy dugg ci yeneeni loxo yu ëpp yaakaar, moo tax nit ñi duñu noppi. Intérêt bi mooy loolu. Loolu mooy intérêt bi. Nga ne Sénégal moo la ñor, kon loolu it wax ji nga xam ni moom nga wax léegi ma tegal ko nit ñi, wet dina wax jooju Sénégal ñoru la. Tange, dégg naa it ngay wax waxi cocktail molotov yi nga xam ne moom la ñu sànni woon ca biir oto ba waa kii nangam. Mani cocktail molotov yaa ci des di wax, waaye Antoine Diome ñemeetu cee ŋaang. État bi laa wax, ñemeetu ñoo wax ci waxi cocktail molotov ak bus baak loola dañ koo laf moom, këyit la ñu jël teg ne booleetuñ ko ci wax ji. Lu tax booleetuñ ko ca? Lu tax? Comme cas yi fi xewoon ci Sénégal rek, l'enquête se poursuit, fa lay mujj lépp tàbbi àjjana. Loolu moom moo fi mës a am. Nga ne appel à l'insurrection ci waa Sonko. Xanaa kon déggloo ñi bokk ci foofee kon li ñu fi wax ñoom lépp ci ay njaaxum wala sax yu ko yées fuuf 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 fuuf. Xanaa mosoo koo dégg? Ñu ne déete waay nga ni kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, bul sori ci waxi ashhadu an laa ilaha illallah. Ta yow waxi ashhadu an laa ilaha illallah, dund ashhadu an laa ilaha illallah ko gën a wóoru. Nga ne moom du royukaay, moom Habib Sy, loolu nga wax. Tange, yow yaay royukaay bi. Kon yow ku la tegoon nii ci réew moo xam ne mi xamuñu la, xamuñu Habib Sy, ci réew mu sori ñu dikk teg la nii, teg Habib Sy nii, daldi wax waa réew ma ñu leen kaay leen tànn, wóor na la ni yow kenn du la tànn, kenn du la tànn, kenn du topp sa ginnaaw. Yow xam nga loolu. Yow Tange, yaag Habib Sy moom y a pas photo. Tange, yow ñi mel na yow dong ñoo mën ci yow dara, waaye yow tu n'es pas présentable. Yow sa dara dara la nit ñi soxlawul. Li nga nekk daal monde boobu mën nga faa am tur, mën nga faa am daraja, waaye fu dul foofu yow Tange mënoo faa tekki dara. Li may wax nag du ay xas, li may wax du ay xas, As gor du xas moroomam. Dama lay waxal rek li ñu xam ci yow. Nga ne ko ressaisis-toi. Moom Habib na xoolaat boppam. Tange, fii nga yor émission. Tudde ko 100% people. Nekk ci deri gor ñi. Di leen weer. Ñaata problème nga ci am ci émission boobu? Ñaata? Ñaata yoon nga ci tudd ñoo xam ne seen yoon nekkul ci sa yoon nekkul ci seen dund? Kon yow xanaa yaa war a ressaisiru nag, Tange. Dégg naa nag ngay jéggalu. Yaa ngi jéggalu. Mooy réew moo xam ne mi dañoo yabaate. Wax say njaaxum, def say njaaxum ba yàqal ki nit ki, tooñ ko, tooñ ñoñam, tooñ njabootam, ba pare wëlbatiku daan maa ngi jéggalu, patati patata. Yabaate weesuwul loolu. Yabaate weesuwul loolu. Loolu nag du jóg ci réew mi. Te it nag njaaxum du fi jóg tànk nag nit ñi du ñu def njaaxum ba noppi wëlbatiku di jéggalu. Tànk loolu jógu fi rek, njaaxum yi du fi jóg. Te nit bu fekkee ne yow da nga doon wax dara, ba nga koy wax keroog vidéo boobu nga xam ni ci nga doon wax wax ji, mel na na li nga doon wax gëmoon nga ko. Di lim di dem, di lim di dem. Su dee loola da nga koo gëm kay, buñ la woowee ne la jéggalu, nga ne leen jéggaluwuma. Nee nga ay nit ñoo wax ak yow nangam nangam, dégg nga ñu baax ñu, dama ne danga naan leen li ma wax laa gëm. Su dee dangaa am tuuti jom, li ma wax laa gëm, jéggaluwuma. Waaye comme xam nga ne yow li nga nekk dara du ci dëgg, dara du ci yoon. Lii nag moom laa doon wax rek, réew mi moom ku yebu rek nag bàyyi xel sa bopp. Ndax nag kumba am ndey, kumba amul ndey. Lii nga xam ni lii moom la Tange wax, yaakaar ne dañ koo boot uuf ko dong rogganti ko. Looloo tax mu def nii muy def ak di wax yi muy wax. Ko defee ñu ngi yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.